Lu xew? Jàmm la du jàmm? Mooy Sénégal gu ñu toll tey lañ leen bëgg wax lu xew Sénégal gi ñu toll tey. Semaine bi passée, yéen ñëpp gisoon ngeen ci réseaux sociaux yi am lu ko xawoon a yëngal tuuti, mooy mbiru Amina Poté. Ñu yaakaaroon nañ ne tëj nañu saison boobu ba def nañ fi live ak Amina Poté, mais dafa am lu ci beesaat, mooy Yàllaay tey moo xaaratul ba yowmal xiyaam. Cey Yàlla sunu borom, Yàllaay tey buy àtte ñaari jaam du xaar ba yowmal xiyaam. Souvent mu àtte leen fii pour nit ñi gis diggante diw ak diw de Yàlla àtte na leen. Saa bëgg rek bu tapote. Man sama bopp gis naa ni live daf taxaw parce que bu defee lumière bu sombre rek daf taxaw, dafa war a leer. TikTok daf ko téye, mais yéen a war a tapoter rek, TikTok daal di koy bàyyi ngeen partage, may ay cœur, parce que man bu lëndëmee si man rek TikTok dafa téye live bi, dafa war a leer. Jékki-jékki rek mu leer nañ, moo xam ne bàyyi na ko. Amina Poté, ñun ñëpp danoo dégg fan yi ci réseaux sociaux yi, fan yi passé, ay nit di live di naan sax Amina Poté ak Malick Naar danoo divorce. Ñu bari di laam-laame dëgg la wala du dëgg. Yéen seen bopp gis ngeen ma andi fi Amina Poté, Yàlla dogal mu wax digganteem ak jëkkëram ba jëkkëram nekk ci wetam feeñ ci live bi wax ba njabootam dugg, ay doomam dugg, mbokk yi dugg, goro yi dugg, sénégalais yi baax yi tamit dugg. Mais si diggante boobu, yéen ñii di ma seetaan yépp, da ngeen gisoon benn vidéo buy circuler, benn dame, benn femme daa di dem si benn live, daa di ne Amina Poté de daanul toppatoo yaayam, ba yaayam ba muy génn àdduna dafa mere Amina Poté, Amina Poté dafa toroxal yaayam, Amina Poté du doom bu baax, Amina Poté sangal sangam. Loolu ku ko doon wax jigéen la, jigéen. Léegi Yàlla di dogal mooy lu ñuy wax rek, Amina Poté si boppam dugg na fii ne ba yaayam feebare moom moo ko jëloon en charge, yóbbu ko hôpital. Ay goroom, ay mbokkam ñépp wax ne loolu dëgg la, yaayu Amina Poté ba mu feebaree Amina Poté daf ko taxaw. Ba Amina Poté si diggante bi waroon na dem Bercy, yaayam ne ko demal Bercy ndax sa liggéey la. Amina ne du ma mën a dem parce que da nga feebar. Yaay ji moo ko mujj convaincre Amina dem. Bi Amina demee la Yàlla dogal yaay ji génn àdduna si ginnaawam. Yàlla na ko Yàlla yërëm moom ak këpp kum fa fekk ak ku ko fay waaj a fekk yépp nag. Mais ñu dem ba coxorte sénégalais àgg, femme yàq femme. Exactement, ndey gisee femme yàq femme, ndey gisee mu ne femme yàq femme. Yéen ñëpp dam leen di tegal vidéo bii ngeen déglu. Yaakaar naa ni dañuy ñëw rek, dañuy ñëw ngeen déglu lii, ñu déglu lii.
Maa lay ziar di seet ndax nga def li ndaw si wax lépp dëgg la. Man Kaolack laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Amina Poté moomu ñoo bokk dëkk Kaolack gi, xeeboon ndayam, yaayam di Fat Jola, xeeb ndayam, musul wax lu baax ci ndayam, defalu dara yaayam. Ay magam ñoo doon am lu ñuy dem jëli uti ko jox ndayam. Ba mu ñëwee Dakar, Mari Amar lal ndeyoo woon, Mari Amar mu Cheikh Amar minimiser ndeyam. Bu ñëwoon Kaolack, doon na ñëw Kaolack ay tournée ba ñibbi du jaar ci yaayam. Yaayam sonn lool nag, Fat Jola sonnoon na torop. Lépp lu mu la wax suba ba ngoon jot na defal na ko ndeyam, defalu ko ndeyam. Ñun ñi dëkk Kaolack tàngaar gi, ñun ñoo la mun a wax ci Amina Poté doomeraam dëgg la. Moo taxit lépp lu ko dal rek xamal ne daa amoon ñaanu ndey. At bu nekk boo amee jëkkër ndeyale benn diryanke sa bopp. Mari Amar la njëkkoon ndeyale boppam, Mari Amar mu Cheikh Amar du nitu dara, kenn naw.
Bu ngeen nangul tapoter live bi ba live bi jóg, ñu arrêté, parce que lii dafa yéeme. Après dam leen di may opportunité ngeen yëg, ngeen wax ma seen xalaat. Dinaa leen ko may tey, di ngeen wax ba fajar, parce que lii dafa garaaw. Amina Poté yaayam génn na àdduna. Ay mbokk Amina Poté ak Amina Poté gis ne que doomu aadama buy dund, bés dina ñëw di nga ñam dee. Amina Poté ba yaayam feebaree, def na lu mu mën di taxaw yaayam. Amina Poté ay mbokkam gis nañu que seede nañu sax am na fu ñu doon dem di yóbbu yaayam. Amina Poté moo fay cette place bi pour ñu yóbbu yaayam hôpital. Ay mbokkam moo ko wax. Ngeen gis benn femme dugg ci live ne moom waa Kaolack la, Amina Poté nangamtaan ndeyam, du nit bu baax, day sëy di tas, àqu yaayam moo ko dal parce que du toppatoo yaayam, nit ku bon la. Léegi dama leen di tegalaat ngeen déglu femme bi bi muy wax. Yéen ñépp kenn xamuloon ban femme la. Toog këram rek dégg singali benn nit rek mu ne xaaral ma nit ma singali ko. Moo bëri si jamono ji. Yàlla dogal na nag femme boobu Yàlla weer na ko, parce que femme boobu gars yi lijjanti nañu ba xam ban femme la. Amina Poté woo na femme bi, femme bi di ko jéggalu naan li may wax yépp dama doon duul, dama doon fen. Femme bi sànq woo naa ko, nee na ma Kaliphone jàpp si rek, fu mu ne nii gàcce mu ngi may rey, xaw ma sax lan moo ma wax loolu, seytaane moo bëri doole. Ma ne ko ah, seytaane moo bëri doole. Man pour man li nga doon wax yépp dëgg la. Pour man da nga doon wax ne que Amina Poté toppatoowul ndeyam ba affaire bi ñu tas ko ci YouTube bi, ci internet bi, ñëpp commencé di jéppi Amina Poté. Ndeke yow boobu da nga singli rek Amina Poté. Léegi tey nga mën a ñëw naan nañ la baal, nañ la suturaal, patati patata. Amina Poté de moom dafa waxoon moom baal na, mais famille Amina Poté ñoo ne baaluñu. Jëkkëru Amina Poté mu ne baalul, parce que c'est trop facile taal sa internet di yàq nit. Te booy boobu taal live bi, booy boobu taal live bi, ñoom ñoom opportunité di yegg si live bi. Am na ay nit yu nekk Amérique yónnee ko ay Wave, dinaa leen woon transaction bi. Booy bi si boppam fu mu dem di récupérer Wave bi, caméra de surveillance bi, police mu ngi koy wër, dew na ba si Wave bi récupérer vidéo yëpp, naa leen ko woon. Pour vous dire, gis nga lu dañ sëñ Bada mooy dal booy boobu. Mu ngi toog di ma saaga, di saaga Amina Poté, mais man du ma ko saaga di yàq sama temps, aw ma jotam. Mais jour dina ñëw mu wéet si kaso bi, mu ne lii buñ ko fayoon milliard du ko jaral. Bu duggoon ci taatu gileem sax ba boobu mu xam ne dina génn, parce que Sénégal nag nit ñi xamante nañu. Na taal live am, na saaga ba fajar. Xam nga dof boobu muy nekkal benn mimi di saaga benn Kaliphone, man je m'en tape, parce que toog na fii saaga jëkkëram gendarme sa nangam taan, saaga goro yi. Tegaloon naa leen audio yi, bëgg ma si revenir parce que kooku ku wérut wérut. Sincèrement parler, man dama jàpp kooku wérul, kon du ma si attardé wu. Le temps may taf sax femme bi nga xamante ni moo def jëf jooju moo nekk nii. Femme bee nekk nii, ay mbokkam dinañ ko yëg. Maire la de, maire bi moo duggoon ci benn live dinaan Amina Poté toppatoowul ndeyam, toppatoowul baayam. Maanaam daal maire bi mooy wax ni, déglu leen voix bi, maire bi la.
Ziar di seet ndax nga def li ndaw si wax lépp dëgg la. Man Kaolack laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Amina Poté moomu ñoo bokk dëkk Kaolack yi, xeeboon ndeyam, yaayam di Fat Jola, xeeb nday.
Waaw, am na ku commentaire nee na kii elle habite à Kaolack. Waaw, Kaolack la dëkk. Fu mu toll nii nag, ba mu toogee ci réseaux sociaux yi di wax, xamuloon ni jour dina ñëw Yàlla weer ko ba njabootam yépp dégg. Tey taf nañ ko ci réseaux sociaux yi di ko wax boppam. Après njabootam dinañ ko ne yaay lu la jaral lii, yaay mbala maam wala bàjjan wala umpaañ, lu la jaral lii? Parce que ñun bu nu live àdduna koy jël partagé ko YouTube, internet, mu des foofu. Léegi moom tey day toog këramam di gis live bi parce que mu ngi seetaan. Ay mbokkam, njabootam, mbokkam yépp dinañ ko gis ne ko yow lu la jaral lii. Tey léegi si ñu mu duggoon seen live dafa yàq der, si ñu mu duggoon live di yàq der, ñooñu tey gis nga apporté wuñ ko soutien. Moo tax man du ma toog fii di saaga ay ndey. Lii mooy le meilleur. Képp kuy dugg si ay live di ay Kaliphone ne nangamtaan Amina Poté sa nangamtaan, ndànk rek dinañ am sa photo ndey, am sa photo baay, am sa photo maam. Mën nañu ñëw def fii di affiché. Maire bi am nañu photo ndeyam, ndeyam dafa gaañu, moo tax duñ ko affiché.
Mais moom dinañ ko affiché. Moom moo nekk nii. Dinaa leen may sànq sax ba mu wootee di jéggalu. Moo nekkaat nii. Lii photo bu sànq bi la. Appel la. Vidéo sànq la mu doon jéggalu. Moo nekkaat nii. Xam nga ne lii dara dara ko gënu ko ñaaw. Dara gënu ko ñaaw. Lu la jaral lii? Après ngay ñaan Kaliphone jàpp si sama njaboot, sama nii. Yow bi ngay toog di xas Amina Poté, di xas yaayam bu dee xooloo si loolu. Yow nga bëgg def sa def, après nga ëlbatiku naan nañ ci jàpp. C'est trop facile. Partager leen ko. Yàlla mooy weer nit ñi. Loo xamut, xoola lii laa lay tegal lii. Xaara lii. Lii. Wéy li looy waxati na lay leer. Lii tapote leen rek, maa ngi ñëw léegi. Tapote leen rek, audio yi laa leen di tegal yu bëree bëree bëri, partager leen rek. Waaw, Kaolack la dëkk, Kaolack la dëkk, femme bi Kaolack la dëkk. Dina neex de. Léegi après ñi mu doon dem si ay seeni live di wax, léegi na xool ñooñu lan lañ ko mën a defaral. Saaga rek la nu mën, te ñun on s'en tape des saaga. Waaw kay, dinaa ñëw tey si lu bëri, ci lu bëri dinañ ci ñëw. Lii la ñu wax. Ñu ñëwaat. Maire bi, ñu déglu lu mu doon wax, lu ko leerul. Moo tax ñu ne la looy waxati na lay leer. Lii la doon wax, lii.
Ziar di seet naka nga def. Li ndaw si wax lépp dëgg la. Man Kaolack laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Amina Poté moomu ñoo bokkoon dëkk Kaolack yi. Xeeboon ndeyam, yaayam di Fat Jola, xeeb ndeyam, musul wax lu baax ci ndeyam, defalu dara yaayam. Ay magam ñoo doon am lu ñuy dem jëli uti ko jox ndeyam. Ba mu ñëwee Dakar, Mari Amar lal ndeyoo woon, Mari Amar mu Cheikh Amar, minimiser ndeyam. Bu ñëwoon Kaolack, doon na ñëw Kaolack ay tournée ba ñibbi, du jaar ci yaayam. Yaayam sonn lool nag. Faat Jola sonnoon na torop. Lépp lu mu la wax suba ba ngoon jot na defal na ko ndeyam, defalu ko ndeyam. Ñun ñi dëkk Kaolack tàngaar gi, ñu ñoo la mun a wax ci Amina Poté. Doomeeraam dëgg la. Moo taxit lépp lu ko dal rek, xamal ne daa amoon ñaanu ndey. At bu nekk boo amee jëkkër, ndeyale benn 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 diryanke sa bopp. Mari Amar la njëkkoon ndeyale boppam, Mari Amar mu Cheikh Amar. Lu nitu dara, kenn nawloowu ko fii Kaolack.
Kenn.
Dégg ngeen, femme bi moo saaga kii di Amina Poté, daa di yàq deru Amina Poté, ne moom mi Kaolack la dëkk, daa di ne Amina Poté ba yaayam feebaree lijjantewu ko, faalewu ko, toppatoowu ko. Femme bi la de, femme bi màgget bi. Waaw, may wax ne que même tey bu Amina Poté toppatoowul yaayam, moom ak yaayam la. Yow jéemal toppatoo sa yaay wala toppatoo sa famille. Mais dégg Amina Poté mu ngi am problème ma Malick Naar, ay nit di ko waxtaane, ay nit taal live di saaga Amina Poté, nga burux lu def demande. Amina Poté kay toppatoowul yaayam. Ku la ko laaj? Ku la ko laaj? Qui t'a demandé? Qui t'a sonné? Léegi mu ngi nii tey, tu es dans la merde, yaa ngi ci biir farine bi, yaa ngi dans la sauce. Amina Poté xam na la, xam sa waa kër, xam sa ndey, xam sa baay, xam sa mbokk. Bul porté woon plainte tey, dinañ leen ne soxna si yaay jàmbur ak lii ak lii nga andi preuve, da ngay ne jéggal ma, ñu tëj la, après nga jooy. Lu ko fi jar? Lu ko fi jar? Léegi Amina Poté, may la ma tuuti, ma tegal leen, xaara xaara ma tegal leen audio mais bi.
Disconnected.
Xaara ma connecté fii, tegal leen yenn audio yu bëri fu muy jéggaloog, fu muy baaloog, fu kenn xamut. Da ngay def say def ba pare naan baal ma. Sénégalais nag yaramam dafa gaaw a Dafa gaaw a baale.
Connected.
Da ngay toog naan ewaay yërëm leen ko, ewaay jéggal leen ko. Déedéet, dafa baax ñu téegal ko. Bu ko defee fii ak 1 an, 2 ans, 3 ans, bu ñuy live ati benn kumba, ku xam kumba du dugg si live boobu naan kumba nii la mel, nee la mel, parce que ëllëg ci biir it mën nañ jël kumba boobu ñëw teg fii. Du dëgg. Sénégal la ñu bëgg mu baax. Fii ku nekk lijjantil sa problème, ku nekk lijjantil sa problème, parce que Amina Poté amul problème. Ay nit ñoo jékki-jékki inventé sur les réseaux: Amina jëkkër ji koy toroxal, Amina tasal, Amina tas na, créer boucan.
Waaw, léegi ay nit jékki-jékki di saaga Amina gratuite parce que bëggoon nañu Amina woo leen si suuf ne bàyyil di ma saaga, teel si 50 000 yi, bàyyil di ma saaga. Ñu jël 50 000 yi daal di noppi. Amina gën leen doon waga ne saaga leen ba yowmal xiyaam. Ñu continuer di saaga. Waaye yaa ngi continuer saaga, kenn terewul a seetaan, mais dem ba def demande wala di audio di duulal nit, di fenal nit, pour lan? Loo siy gagné lan en tant que mère de famille? Bu doon xale bu am 15 ans sax ñu ne xale la xamut, mais une mère bu am cinquantaine d'années def Europe sa vie, Amina xam lu bëri parce que jëkkëru tubaab nga amoon. Ñu xam si lu bëri, ñu xam lan moo tax sa sëy tas ak tubaab bi. Bu ñu xuusoon si vie privée bi, ñu bëri dinañ ñu mere tey naan yéen a ngi weer nit. Mais li nga góob rek ngay nga li nga qui sème le vent récolte la tempête. Qui sème le vent récolte la tempête. Ku la laaj? Qui t'a demandé? Ba sànq gis ngeen, dinaa leen woon sax pour parce que am na ñu naan est-ce que moom la, est-ce que moom la. Sànq appel la dugg, xool leen fii, appel la dugg pour vous, parce que am na ñu naan est-ce que moom la, est-ce que moom la. Moytu rek. Waaw, kii nee na juge de xaalis rek lay wër. Si li muy def ni xaalis a tax, te gis nañu ñu nekk Amérique yónnee ko xaalis bi. Dinaa leen wax transfert yi kana kana ko yónnee, fu mu dem récupérer Wave bi, caméra de surveillance bi jël ko, gis ko, dinaa leen ko won pour ngeen xam ne booy boobu du bandi. Fatoumata nee na Kali, s'il te plaît arrête, baal ko. Génnal live bi nga dem seetaani Sen TV. Baaluñu ko, baaluñu ko. Ok, léegi ñu teg audio maire bi. Fii la njëkk jéggaloo, fii la njëkk jéggaloo. Déglul, Amina Poté la njëkk woo fii jéggalu.
Réseau bi baaxul, déggatuma dara.
Ma ne yow yaay faal nga, xëy na erreur la rek, mais maa ngi jéggalu, maa la tooñ, baal ma àq.
Man taay da jàppaluma la dara.
Dégg ngeen maire bi mu ne Amina Poté Baye Fall nga. Ah, tey ngay ne Baye Fall nga ba ñu xamee ne yaa ko doon duulal. Bi nga toogee si réseau yi di ubbeeku ne woo Amina Poté Baye Fall la, da nga toog ne Amina Poté doomu xaraam la, toppatoowul ndeyam ba ndeyam dee. Waaye léegi ñu jàpp la dans la sauce. Non, mooy hypocrite sénégalais. Mu ne Baye Fall nga, assumel. Da nga doon ne Amina Poté mbaam la, buñ la jàppee neel maa ko wax, dëmm la, jinne la, mbaam la. Tapote leen rek sama gars yi, luy neex dina ñëw. Déglu leen ko fii, femme bi de ak a ñàkk jom. Déglu leen.
Réseau bi baaxul, déggatuma dara.
Ma ne yow yaay faal nga, xëy na erreur la rek, mais maa ngi jéggalu, maa la tooñ, baal ma àq.
Man taay da jàppaluma la dara, mais damaa bëgg a xam ndax yow xam nga ma wala xamoo ma. Xëy na mën nga ma
rek parce que benn jour.
Aïda Ngom la tudd, Aïda Ngom dëkk Kaolack, moo demoon ci live ya naan Amina Poté ab doomu xaraam la, day sëy di tas, Amina Poté amul ñaanu waajur, Amina Poté moo tax dina xëy di sonn, moo toogoon di yàq der. Léegi yow kooku dem ba découvrir yow la, au lieu nga ne ko maa tey maa ne la mbaam nga, nga taxaw naan baal ma, yow Baye Fall nga. Sénégalais moo tax pour mu dugg àjjana day doon problème. Di lekk nit te deewagul. Lu sa gat, lu sa gat bu toppatoowul yaayam, lu sa gat bu tekkiwul, lu sa gat lijjantil sa problème. Déglul.
Réseau bi baaxul, déggatuma dara.
Ma ne yow yaay faal nga, xëy na erreur la rek, mais maa ngi jéggalu, maa la tooñ, baal ma àq.
Man taay da jàppaluma la dara, mais damaa bëgg a xam ndax yow xam nga ma wala xamoo ma. Xëy na mën nga ma
rek parce que benn jour mus naa la déposé sama oto. Boobu yaa ngi sëy ak ndiir. Yaa ngi sol njaxas, loolu yàgg na. Nga jóge betuwaar. Waaw.
Mais léegi yow taay da xooloo ni mën nga maa jur, mën naa nekk sa doom. Man même bu ma bonoon.
Maa ngi jéggalu.
Ngeen xam ni yéen ma yar ca kaw la. Ma sëy fa, sama jëkkër jël ma, ndax nee nga xam nga sama jëkkër. Mu jël ma, may xale bu ndaw, sëy fa sëy bu rafet. Kon foog naa ne yéen ñi dëkk betuwaar waroon ngeen a takku ba dëgër ne xale bi du ngeen ko fi yàqee. Meer nga dugg ci live di ma yàq, ñaaw na. Mère, soo ma joxee sa WhatsApp ba ma yónnee la yow say noon liñ ma yónnee ci yow, du ma ko def.
Preuve.
Mère, man yéen a may yàq, mais man du ma leen yàq.
Wallaahi.
Barki Seydina Muhammad, réew mi mère ku baax am noonu. Diggante démb ak tey liñ ma yónnee ci yow, ba ci fa nga photo woo ci bato yaag li nga defoon sa yaay ak tëddee takkoom ak mère, man du ma wax lu ñaaw, mais il faut que Malick mu xam ne ay noonam a ngi ci tànkam. Nit bu ko weer.
Waaw, yu garaaw yooyu.
Yu garaaw yooyu mbóoti mu ngi fii, mais bu ma ko newoon après nit ñi sama kaw la ñuy ëlbatiku di dal. Yow da ngay am ton di lijjanti kilo jàmbur sarap ndeyam tey lii ah da ngay am ton di lijjanti liibaru jàmbur. Yaa ngi doon sëy ak tubaab, di sëy ak moom sëy bu ñaaw, di dem bay tëddee ki yeneen i ay takkoo. Preuve yi nekk fi nag, preuve yi fii ci France dans la sauce, kenn waxalu la, Yàlla di la suturaal. Yow ñu toog naan Amina Poté dem la jinne rek nga yëg Amina Poté doomu xaraam la, toppatoowul ndeyam, toppatoowul baayam, ah dafa xiif, dafa lii. Léegi kooku jàppale dans la sauce au lieu nga ne ko Amina tam tu m'emmerdes, yow doo ko baax, toppatoo sa yaay ba sa yaay gaañu, ngay ëlbati ko naan yow baay faal nga, yow yaay faal nga. Nooy audio yi gën a garaaw yi mu ngi ñëw, tappate leen parce que bëgguma ñii di retardé di ñëw naan kali récapitule récapitule. Ñu déglu, xoola li yëpp ay audio la, gis ngeen li yëpp ay audio la, dam leen di koy tegal benn par benn, mais da ngeen di tapoter, ngeen partagé ko. Par naa ni nag lii ànd ngeen seeg man ma teg ko parce que lii moom neew leen kali yaa ngi xaawi sutura, kali yaa ngi defar dëkk bi ngeen di wax pour bu ëllëgee ku ñuy duulalati beneen nit bañ a toog, même boo ko xamee ngay ñëw si live di ko duulal, sa yoon nekku si. Fu nu affiché Kaliphone di ko saaga, ki koy saaga da ko saaga, mais yow mi dëkk Kaliphone yéeg ci kaw Kaliphone kay, Kaliphone kay, fekk yow sa ndey ak sa baay ñu ngi def lu gën a garaaw lu Kaliphone di def. Kaliphone dem lijjanti andi fii teg fii. Koo xamal liibar rek xamal nañ lay ton. Bu maandu woon, bu tëjoon gatam li, bu toogoon mu gis live saaga, bu neexee seetaan, bu neexul mu paase. Mais dem bay contribuer fekk li ngay contribuer dara du si dëgg. Ñëpp gis si internet bi saaga yooyu ba yéen si jigéen yéen naan femme yàq femme, femme yàq femme. Jamono jooju ñëpp a ngi toog, ay jigéen ñu ngi naan docteur bi dafa dóor jabar bi tëj ko kaso, ñëpp si nekk si cas boobu. Moom muy dem naan dam leen di andil cas Amina Poté toppatoowul yaayam, moo tax mu torox, moo tax mu sëy. Nga ñëw di duul rek di ubbeeku, duñ la baal. Déglul yu gën a garaaw ak ñëw ñu déglu.
Réseau bi baaxul, déggatuma dara.
Ma ne yow yaay faal nga, xëy na erreur la rek, mais maa ngi jéggalu, maa la tooñ, baal ma àq.
Man taay da jàppaluma la dara, mais damaa bëgg a xam ndax yow xam nga ma wala xamoo ma.
Xamoo ko.
Xëy na mën nga ma
rek parce que benn jour mës naa la déposé sama oto. Boobu yaa ngi sëy ak ndiir. Yaa ngi sol njaxas, loolu yàgg na. Nga jóge betuwaar. Waaw.
Mais léegi yow taay da xooloo ni mën nga maa jur, mën naa nekk sa doom. Man même bu ma bonoon.
Maa ngi jéggalu.
Ngeen xam ni yéen a ma yar ca kaw la. Ma sëy fa, sama jëkkër jël ma, ndax nee nga xam nga sama jëkkër. Mu jël ma may xale bu ndaw, sëy fa sëy bu rafet. Kon foog naa ne yéen ñi dëkk betuwaar waroon ngeen a takku ba dëgër ne xale bi du ngeen ko fi yàqee. Meer nga dugg ci live di ma yàq, ñaaw na. Mère, soo ma joxee sa WhatsApp ba ma yónnee la yow say noon liñ ma yónnee ci yow, du ma ko def. Mère, man yéen a may yàq, mais man du ma leen yàq. Barki Seydina Muhammad, réew mi mère ku baax am noonu. Diggante démb ak tey liñ ma yónnee ci yow ba ci fa nga photo woo ci bato yaag li nga defoon sa yaay ak tëddee takkoom ak mère, man du ma wax lu ñaaw, mais il faut que Malick mu xam ne ay noonam a ngi ci tànkam. Nit bu ko weer, mais wax ko mu xam pour beneen yoon. Bu doon xam nga ma bu baax sax nga mën a taxaw seedeel ma, mais mère yow xamoo ma taxaw ne Amina ndeyam da koo jéppi ba dee. Kaolack ñëpp ko sip. Man lu ma leen def mère, dama bëgg a laajte man yow personnellement, yow mi dem ca live ba mère, man lu ma la def?
Ah, dara defoo ko dara, sa dund moo ko neexul, defoo ko dara.
Taayda.
Ayda Ngom.
Dama bëgg a xam Taayda Ngom man lan laa la def.
Dara.
Ba nga dem ci ay live di ma yàq.
Dara, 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 li ñaaw na.
Wala déggatoo ma?
Dégg na la lu muy wax, dafa rus.
Ah.
Defoo ko dara, defoo ko dara.
Mënatoo wax.
Déedéet.
Baax na, moment bi ngay bëgg a wax day fekk.
Mënatul wax lu muy wax. Lan lay wax? Bu doon glace day seey. Nu muy waxee? Fi ñu ko dóor arrêt bi moo porté, parce que danga ko ne waxal lan nga ma xamal, xamalu la. Mais toog si live te yéen ñëpp ngeen gis Amina Poté, ay sëram dugg fi, ay yaayami ndaw dugg fi, ay mbokkam dugg fi, ne dafa toppatoo ndeyam ba ndeyam génn àdduna, dafa am ñaanu waajur. Moo tax fu ngeen di gis ni Amina Poté lu mu laal mu dem. Mais boo amutoon ñaanu waajur tey, man ne la tàngal mant sax doo ko mën a jënd. Mais sénégalais yi dama leen ne dëmm yi ñu ngi ci biir nit ñi, dëmm yi dañ lay coob. Nga ni mère bi âge bi nga am war a téye kurus, war a muuru, Réseaux sociaux sax waroo si dugg, wala loo dugg dafa war a fekk ñu naan nii Yàlla nee na, yonent bi nee na, Yàlla nee na, yonent bi nee na. Nga ñëw si ay live yi ñu taf ay nit yu dee, yaay Amina Poté, ñu koy saaga, au lieu nga yëg si live bi ne xale yu góor yi bàyyi leen li ngeen di def, li ñaaw na, kii yaayam gaañu na, bu ngeen di saaga Amina saaga leen ko. Nga dugg foofu naan Amina dafa bon, moo rey yaayam. Waaw, léegi est-ce que yaa ngi doon xaar bis bi? Xaaroo ko woon. Moo tax tey nag yaa teggi. Doomu aadama buñ la fayee sa bor nga mer, xoolal lan nga leble. Li nga leble baaxut. Bu doon dangaa leble, demal bàyyi leen li ngeen di saaga. Buñ la xamaloon lu bon sax kenn du ko wax. Mais nag sénégalais yi yaakaar naa tey duñ ma mere, tey duñ ma mere de, merew leen ma de. Bala naan Kaliphone bàyyi li ngay def, suturaalal mère bi, waaye sutura yi dafa baax si société bi, yi dafa baax si société bi pour suba wala gannaaw suba buñ fi andee it beneen Adja Fatma ci live yi ñuy wax si moom, benn kumba bañ a yëg naan Adja Fatma kay dëmm la, jinne la. Ku Adja Fatma bu ñu nee dëmm la, jinne la, yow kumba di nga sóoraale ëllëg si biir kat mën nañ la jëli. Kon noppi, ku ne dund sa dund, ku ne xappi sa xappi, maandu. Léegi ñu déglu Amina Poté ginnaaw bi mu jotee maire bi. Man pour ma am samay preuve que est-ce que maire bi moo wax wala waxul, parce que man it preuve lay dox, parce que Amina mënoon na ma jox beneen maire rek am ak moom problème, kooku ñëw naan c'est-à-dire, mais man sama bopp laaj naa maire bi vidéo boobu nga dugg ci internet wax yow la, confirmé ma ne moom la, loolu ko def loo mu ne saytaane. Donc nag dañuy déglu, ñu déglu, on écoute, on tapote, ñu déglu, bismillah.
Allo Kali, je m'excuse, dama nekkoon si toilette.
Ah d'accord, ça va, yéen si jàmm?
Ok, ça va, alhamdulilah. Alhamdulilah.
Donc comme ni ma la ko waxee woon sànq. Bon, xaw ma nag nu problème bi dooree nag, dañ jékki-jékki rek woo ma. Depuis keroog sax lañ ma envoyé benn vidéo ne la Kali kaay déglu maire bi lu muy wax si ñun.
Waaw.
Bon, ma ne lii moom c'est pas grave, nit ñi souvent duñ la xamal wala leneen, jékki-jékki rek woo la wax. Mais bon, ci la live waxuma sax lu jëm si loolu, dama ko dugal moom mu wax ku nekkoon moom temps booy wax fa waajuram sœur mi dugg. Mais après dafa am booy boobu nga xam ne bëgguma tudd turam sax di ko may buzz, buzz lay wër, toog na di saaga, saaga rek la mën, amul solo. Du ma ko si tontu parce que buzz la bëgg, aw ma jotam. Mais après dañ ma ni yow sa bopp da nga yëg foofu def ay témoignage dal si Amina Poté, dal si yaayam.
Man nga erreur rek, ñu toogoon fii di waxtaan rek, man moom ba may dund ba nii ma toll nii.
Kon léegi confirmé na leen moom la. Preuve bi laa bëggoon. Dégg ngeen ko mu ne erreur la. Xam nga munoon na ne lan, man kay yëguma si live, man mii jóge Màkka barki démb, jàpp sama kurus, dugguma live, yëguma live, sama yoon ci live. Bu ko defee ma ne Amina Poté kat da ngeen jaawale. Kii duggoon si live bi ak kii ngeen ma jox numéro du benn. Mais dégg ngeen ko moom si boppam mu ngi confirmer ne erreur la. Kon nag erreur erreur la, kaay leen ñu waxtaane erreur bi. Ñëw leen ñu déglu. Adduna Yàllaa ko moom.
Maa ngi soog a def erreur bu may gën a regretté. Démb ba léegi maa ngi tëdd feebar nii ndax gàcce.
Gàcce.
Te Malick bi ma ooyee démb, dama leen uyu waxtaan ak ñoom ci njëkk, ma ne leen maa def erreur, maa ngi jéggalu. Maa ngi jéggalu. Nit ku nekk nag, doomu aadama bu nekk day jéggalu. Bu tooñee, bu tooñee.
Loolu la ñu wax de, parce que sànq lañ ma envoyé sax, ñu ne ma sa photo ak yeneen, yaa ngi woon France, xaw ma lan ak lan, xam nga wax ay det.
Xam nga dama gis am ñuy commentaire naan Kali ma soo def erreur, moo tax mute naa leen sax. Kon lu waay def daal erreur la. Na ku ne di def lu la neex, après nga ne erreur la. Nit ku ne ku yeewu defal lu la neex, buñ la si jàppee nga ne erreur la. Am na yoo xam ne du erreur, tayeef la. Nit nga toog sa kër di suivre live, ñuy wax si Amina Poté, naan Amina Poté toppatoowul yaayam, Amina Poté, nga dugg def demande wala nga audio nga ne maa ko mën a seede, man la diw, maa ngi dëkk Kaolack, Amina Poté ku bon la, doomu xaraam la. Loolu erreur la? Je vous demande, est-ce que loolu erreur la? Erreur. Sénégalais daal buñ ko jàppee flagrant délit mu ne erreur. Quelle erreur? Dugg lu sa yoon nekkul la, wax loo xamut la, naafeq la, seytaane la, soxor la, bon la, lu sa gat. Suba na nit rey doomam ne erreur la, na nit jam moqam jabaram ne erreur la. Erreur, quelle erreur? Erreur ça paye.
Erreur, arrêté. Nañ déglu ñii di wax erreur, ngeen miital leen ma foofu.
Tay quoi. Ma ne nag balaa ma si am lu leer, damay woo femme bi, xool est-ce que moom la woon. Après yónnee nañ ma vidéo bi nga doon waxee si booy bi. Ñu ne ma bu dee nangu na ñëw sa live ak ma ne ko non, yooyu sax du problème, parce que nit moom bu jéggaloo yéene xool. Après Amina mu ne moom baal na, mais ay sëram ñoo ko woone moom baaluñ parce que femme bi daa dem ci live.
Non, xam nga rek, xam nga man Amina, man xam naa ne yaay Fall la. Ndax ni mu waxee man démb.
Waaw.
Dama ko déglu moog jëkkëram ba ma jéggalu. Mais foo munti dëkk tamit dañuy yàkkamte nga am problème. Ñu booster problème bi.
Ah, noonu ngeen mel.
Comprendre nga.
Dégg nga de.
Amina.
Nee na fu ngeen dëkk yàqamte nañ nga am problème, ñu booster problème bi. Mooy ñoom dégg tell rek ne damm na, moo ko waxal boppam. Sénégalais moo yàqamte nit am problème, mu booster problème bi. Amina am problème, au lieu nga fay ko, nga booster ko. Waaw kay, ñu déglu.
Na.
Yaa xam te am problème.
Waaw.
Comme kan moom Amina ba mu amee problème wala yow?
Déedéet, ma ne doom Amina.
Ah, doomu magami quoi.
dama ne Amina moom ci boppam. Waaw, dama ne Amina ci boppam. Moom démb bu ma ko oowee, bu ma oowee ma uyu ko ci guddi boobu, tëdd naa sax. Wax ak moom amu ko coupé. Après Malick oo waan ma uyu leen waxtaan ci njëkk. Malick tamit wax ma wax ci leer, wax ma waxi njëkk, ma jéggal. Mi ne ma bu xëyee dina ma jox numéro sëram. Boobu ba léegi maa ngi doon xaar numéro sëram. Man xam naa ne sëram amul problème. Te bu ma joxoon numéro sëram, man maay dem ba kër sëram.
Ah, nga wut fa lan?
Dama fi amoon dese, dama fi amoon dese moo tax ma ñëw fi. Yow nag dangaa nekk koo xam ne dangay defar.
Defaruma de.
Man ni ma di la ñaan ngir Yàlla ak yonent bi. Sa barke ndey ak sa barke baay. Def naa erreur. Nangu naa ne def naa erreur, Kali.
Waaw, dëgg la, dëgg la, def nga erreur.
Man kay dama xamul sax man moo tax man ba Amina waxee ma ne ko waaw, femme bi xanaa da ngeen mës a am problème wala lan la? Mu ne femme bi de Kali xaw ma ko sax. Après la ma ne sànq mu ne mos na la yóbbaale oto. Ma ne ko waaw, mais nit bu la mos a yóbbaale fu muy déggee ñuy wax Amina lu ñaaw, surtout yaayam dee na, femme bi dugg foofu di naan daanul toppatoo yaayam.
Influence yi, j'avais même pas compris parce que man li may nekk fii sax bariwul.
Oui, mais
Li may nekk fii sax bariwul, dama fi ñëw dëj.
Waaw, France nga jóge dem
Dëj laa fi ñëw te damay ñibbiwaat.
Ah, baax na, jërëjëf.
Loolu tey day des internet bi.
France la jóge dem Sénégal.
Dëgg la, dëgg la.
Di dugg.
Billaahi wallaahi taala. Maa ngi jéggaluwaat.
Tu vois.
Dëgg la.
Jaru ko quoi, parce que boo seetaan live seetaan nga duggee foofu.
Dëgg la. Yow moom moom man Man j'ai été toujours une fan de toi.
Ah.
Toujours damay dugg sa live.
Bu fi ñëwati nag.
Ni nga amee xel tamit ba ooma di waxtaan ak yow, ma bëgg nga dimbale ma ngir Yàlla, ñaanal ma njëkk.
Ah, mënuma si dara.
Ndax fi mu toll nii desetuma dara. Dama ruus fi mu toll nii ndax gàcc.
Gàcce la moom, parce que sinon gars yi amee say photo ñu ñëw taal live teg say photo, sa famille, sa mbokk.
Damaa rus fi toll nii.
Ah,
Billaahi wallaahi taala, xel boobu nga am nii tey ba ooma, boo ci nar woon dox jàmm.
Piège la.
Da ngay jël rek sa live taal.
Ngaaka nga.
Ndax xam naa ne jàmm nga bëgg moo tax nga yëkkati sa téléphone.
Preuve laa bëggoon, du jàmm, preuve. Preuve leer rek, nay leer, rien que la vérité, dëgg rek. Malick moo may woo nii. Malick, xaaral kii bi jeex tey, xaar ma xool. Allo Malick, yaa ngi si live bi de. Xaaral Malick, may ma tuuti, téléphone bi may wuyoo la. Di nga dugg. Jëkkëru Amina daa bëgg dugg parce que mère bi da doon toog naan Amina Poté topp naar bu xasaw boobu, naar bu xeeñ boobu. Malick, dinaa la woo léegi. Ah, baax na. Naan erreur. Ñu déglooti, ñu déglu, ñu déglu fu mu yemoon sax. Oh, affaire bi dem na, appel bee tax, mais garaawul. Xaar ma tëj micro bi, xaar xool Malick dafa bëgg a intervenir wala lan. Maa ngi ñëw si dex si audio yi. Gars yi, Malick xëy na daa bëggoon participer, mais dinaa ko jël ba audio yi jeexee.
Connected.
Ok, may leen ma xool fu ma yemoon sax. Ana audio ya cey meer.
Dinaa la maa ngi Gareen Colombe.
Si si.
Ma lay ñaan ci sa barke, waaw.
Paris fii la nekk, mais daa demoon Sénégal dëj. Yow dëj yóbbu la, doo dem jaale ji, ñaanal ki dee, ngay dem di dugg si ay détails ba loolu yóbbee la lii. Fu mu ne nii mu ngi Sénégal, dafa war a ñëwaat Paris fii ak semaine bii. Nit da ngay ragal gàcce.
Problème fu mu amul nga dem wutal sa bopp problème. C'est pas comme ça. Bi ngay toog fii di wax Amina dëmm la, jinne la, doomu xaraam la, daan neexoon. Lii tamit na la neex quoi. Après mu servir leçon d'autres Sénégalais. Maandu lu sa yoon nekkul, sa yoon nekku si. Waaw, ñu déglu.
Ah.
Ma ne RER D bi.
Ma lay
Colombe fële. France.
Waaw.
Waaw, gara Colombe mooy.
Waaw, France, waaw. Garan kii moo fay dem ñoom te T2 bi moo fay dem booy jógee Défense.
Waaw, T2 bi kay.
Oui, Gare du Nord.
T2 bi laay wàcc, waaw.
Am na.
Waaw.
Am na bu fay dem.
Waaw, ma lay ñaan si sa barke, comme yow xamante nga ak ñoom, miinante nga ak ñoom, nga ñaanal ma leen njëkk.
Ñoom ñu ne may
Lii dootul amati ba ba may dee, dootul amati.
Ah.
Xel mi nga am nag ba ooma, ndax bu la neexoon que tu t'en fous, dañ la yónnee photo rek nga tegal ma live.
Waaw, moom laay def.
Maa la koy ñaan ci njëkk.
Yónnee nañ ma moom ba pare.
Preuve laa bëggoon, preuve.
Ma jëkkër tubaab nga amoon, après am na ko tëddaloon, genre di wax ay wax ñaaw yoo xamante ni moom c'est moom loolu sax garaawul.
Preuve. Preuve.
Mais mu ngi noonu.
Non, man amoon naa jëkkër tubaab mu gaañu, mais ma nekk.
Nga amoon jëkkër tubaab mu gaañu, nga war a lijjanti sa bopp, ngay dem ci ay live bu nit di naan Amina yaayam bi dee, Amina moo ko rey. Lu sa gàtt si loolu? Kii taa sonné, kii taa demande. Un jour day ñëw da ngay dee, da nga war a maandu. Te fu mu ne nii màgget nga, amoon 18 ans, yaa ngi 65 ans, li la dese si àdduna bëreetul. Kurus moo la waroon, kurus ak chapelet. Bàyyi tooñ, parce que Yàlla mënoon na la bañ a weer nii nii. Yàlla ji moo àtte, Yàlla moo ne Kaliphone kaay nga leeral lii Sénégalais xam, parce que vidéo bi mu ngi def tour d'étoile, Sénégalais di dégg sa baat nga naan Amina Poté toppatoowul yaayam. Léegi Amina Poté ku mu mosoon a may 20 000 sax di nga ne waaye Amina mbaam la, 20 000 bi moom may te yaayam sol noonu fi toppatoowu ko. Loolu ngay xoolee Amina, loolu ko fi jaral, loo ko xamal sosal nit zéro nii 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 nii, gis nit rek bañ ko sosal ko, pour quelle raison? Arrêté leen, dafa war a jeex, dafa war a jeex bu moomati. Ñu déglu ba léegi.
Garan Colombe, je vis avec mes beaux-fils en famille.
Waaw, te beau fils dinañ seetaan.
Waaw.
Doy na waar quoi, vraiment.
Waaw.
Léegi xaaral ma.
Ma lay ñaan.
Maa ngi ma coupé ma. jéem a woo Malick, xam.
Waaw, léegi ñu déglu.
Kaliphone mi amul lu ma ko waxoon, ma ne ko Malick démb ak lu mu waxoon, ma ne ko maa tooñ, maa ngi jéggalu te dootul amati. Nul n'est parfait nag, nit ki du mat. Boo déggatee problème yi jàmbur te dañ ñoo piégé.
Waaw.
Ñoo piégé.